Kay na démb ci bëccëg gi daanaka rek collège bi di Saint-Gabriel, daanaka ku dëkk Thiès ku nekk rek duñ la ko présenté. Waaw, bu waaw, mi ngi noonu. Ñoom nag, responsable yi nekk ci biir école bi nag, dañu génne woon élèves yi nga xamante ne ni daanaka rek dañuy muuraay, def ay voile. Loolu décision boobu ñu jël nag démb moo provoqué nag ba parents d'élèves yi ànd ak seen doom ñëw nag ci buntu école ba di ñaawlu li nga xamante ne ni jot nañ ko fa def, muy génne ñi nga xamante ne ni dañu sol, dañu voilé wu. Maanaam mu nekk nag loo xamante ne ni xawoon na jur coow tuuti, waaye nag inspecteur d'académie bu Thiès muy Gana Sène moom nag indi na ci ay précisions, waaye dañuy dem rek xooli élément bi nga xamante ne ni jot nañ ko ci taataan, ñu dellusiwaat.
Un incident qui s'est produit ce matin suite à une situation constatée par l'administration du lycée. Situation qui a montré effectivement que quelques élèves, hein, notamment des filles, peut-être portaient le voile de façon pas très adaptée. Parce que ça cachait par moment un peu les signes, etc. Alors que dans cet article, il est bien précisé qu'on doit porter le voile, les perles, sans préjudice vraiment aux autres croyances, etc. Alors, sur la base de cet incident, le chef d'établissement a voulu, entre guillemets, marquer le coup en refusant l'accès, non pas seulement aux filles concernées, mais à tous les autres élèves qui portaient le voile. C'est peut-être là ce qu'on pourrait qualifier de maladresse. Parce que, et nous, malheureusement, on n'a pas été informés. Bon, il a voulu vraiment corriger cette situation en leur refusant l'accès. Ça constitue quand même, quoi qu'on dise, une faute. Parce que non seulement on a violé un peu les droits des enfants, mais aussi et surtout, l'administration n'a pas été saisie, même si l'intention qui était derrière tout cela est bonne, ou était bonne. Alors, face à cette situation, nous avons déployé les inspecteurs sur place, vraiment pour un peu corriger et réintégrer les enfants, donc leur restaurer leurs droits fondamentaux, le droit, donc, le droit fondamental qui est le droit à l'éducation.
Mi ngi noonu, jërëjëf Modou Diouf. Mu mel ni daal coow li ba mu bëree, gars yi nag nee nañu bañuñu ku muuru, mais muuraay ba nëbb uniforme bi, peut-être ñoom loolu la ñuy bañ. Certes nag, bu fekkee arrêté bi génnoon na temps yi la si ginnaaw, déggoon woon Guirassy li mu ci wax, waaye inspecteur bi daal nee na Omar Bun Khattab daañu def teg benn mise en place boo xamante ne ni dinañu mën a permettre pour ñu yenn dégâts yi mën fa bañ a amati, te aussi ñu respecter droit wu élève bi, parce que voile tamit l'islam moo ko santaane, Yàlla moo ne nañuy muuru. Buñ ko bëggee tere ci école yi nag, day fay daal di metti, mais nee nañ daal dinañu def seeni pexe ba mbir yi dootul nekk problème ci école.
Waaw, man de bu doon ni damay tànn di wax ci média, maanaam tànn di wax, mais amul liberté boobu, parce que sama liggéey daf may permettre lu ñëw ma wax ci li ma xam ak sama xalaat. Mbiru diine du ma ci wax, mbiru waasu du ma ci wax, maanaam loolu c'est un principe. Ba ci chronique yi may defal sama bopp du ma ci dugal. Parce que boobu damay am liberté tànn li ma neex ma koy waxtaanee. Mais comme bii teg nañ ko fii, mën nañ obligé wax ci. Parce que pourquoi éviter di ci wax mooy des fois nga jël mbir bëgg ko yóbbu fu mu eggul. Maanaam benn affaire bu xew ci benn école, léegi ñu généraliser ko. Parce que des fois je vois sur les réseaux sociaux ay ñoo xam ne dama jàpp ne ay seytaane lañu, te ñun war a maytu ci réew mi lan. Lu ndaw day am ñu ëppal ci wax ci loo xam ne kenn xamul nu mu toll. Démb li xew lu mënoon a ñàkk la, parce que doonoo toll ci benn contexte, koor gi jot ñu woor woor woorandoo ak chrétiens yi, ñu bari di ko rafetlu. Nit ñi di ci am discours yi rafet. Yow boo nekkee kilifa ci réew mu toll nii, ñu gis ko rek Pape Alé Niang RTS def entretien bu rafet ak ki jiite jàngu Sénégal. Mu leer na ni ñu ngi def ay effort di defar di defar, mais il faut que mu am ñoo xam ne mel na ñoom waa kër ñàkk jàmm fa lañ bokk. Ji nga njiit ak kilifa bokkul.
Njiit ku ne mun na ko doon, mais kilifa moom suñu borom a koy def nit. Kilifa nit da koy mate. Xale yi ñëw nañ ci contexte bi muuru li mu uniforme beeg yooyu, mais man après vidéo yi ma gis loolu sax amu ci. Pour man inspecteur woon rafetal rek, parce que boo xoolee première réaction bi mu def ak bi ma déggaat mu def, mi mel mi ngi jubbante. Parce que bu njëkk danaan non non, ñu nekk ci école defuñu dara, di neexalaate xale yi ñoo ñëw sol loo xam ne dañoo muuru lañ ba seen tenue yi ñu doon sol di jàngi dafa muuru. Mais après ci la ñëwaat def interview bi mu def, defaraat non non, danoo am droit à l'éducation, kenn warul leen a génne, kenn warul def nii, kenn warul def nii. Peut-être loolu pédagogie moo koy may, te bu jàngalekat day am pédagogie, maanaam dafa war a xam ni muy defee ak ni muy waxee, mais waroo ñëw rek radical. Élèves yi ñëw nañ, sa njaboot lañ bokk ak nun mën a mel bu muuroo, mais conseil académique am na, école bi am na kilifa, mais recevoir leen. Solution bi du tee leen ci bunt bi. École dañ koy def recevoir xale yooyu, convoqué leen, duñ bañ, parce que école dafa am règlement intérieur bi muy doxee. Ngan leen yéen de tey xëy si ngeen, waaye de ni ngeen ko defee beneen yoon de école day bañ lii, day bañ lii. Boo boobaa kan moo ciy jot? Mais nga jël de ay dizaine d'élèves téye leen ci buntu école ba ñuy fépp di mer ba seeni waajur ñëw dugg ci. Buñ ko yemalul woon du yem ci seen waajur, mooy ñëppay fàq rek ñëw di wàll bañe wala ñuy ut li ñuy parparloo ba mu jur loo xam ne waru koon jur ci loo xam ne ñaari nit, ñetti nit la concerné. Kon ñiy jiite nan xam responsabilité bu tax ñu dénk leen ak ay ndaw ak ay xale. Man dama naan ñaar ci àddina, képp koo xam ne yaa ngi jiite wala nga nekk kilifa war nga ko maytu, mooy coowal suuf ak coowal pas-pas. Sama benn waaye na ma lu tax nga wax loolu, man ko xeex bi gën a tàng ci àddina ba tey jii mënagul fay, man ko ñaar yëg ñoo ko lal, mooy li xew ci bande de Gaza diggante ba Israël ak Palestine. Pas-pas ak suuf kase la. Kon képp ku koy xeeb yaa ngi xeeb loo xam ne xamoo fu mu jëm ëllëg. Kon pour man problème amu fi.
D'accord.
Nañ jël mbir mi li règlement intérieur li nguur gi wax te droit à l'éducation xale yi am ko, ministère bind ko, ñun ñëpp ñu taxaw ci. Ñiy jàngale te jiite école ñu bañ a xàmmee kan mooy jullit, kan mooy chrétien, ñu xam ne école bi pour ñëpp la. Léegi mu jeex. Mais pour man du problème boo xam ne war nañ ko jël yóbbu ko foo xam ne eggu fa. Pour man benn affaire bu ndaw la. Nañ ko jàll weesu ko. Ku ne jël responsabilité, xam li ko yoon may ak li ko yoon xañ.
D'accord, jërëjëf, am na solo. Baye Assane, coow li démb xawoon na indi ay jaxas-jaxasoo foofu, ndaxte ñi nga xam ne ñoo di waajuru ay élèves yi jógoon nañu sax soo seen i daal dem ba ca buntu école ba, ñoom itamit te ñaawlu ni ni mel. Mais tey nag inspecteur bi ñëw na, nee na nag yenn situation yi dinañu def seeni ay kentalaay kattan ba dootu fa amati.
Waaw, ñaari point rek laa si wax. Summi naa sama marakis sax. Ñaari point rek laa si wax. Xam nga Omar journaliste la. Tey dafa yéegal niveau yi ba niveau yi weesuñu, ndax affaire bi fi mu toll ak fi mu ne, Omar jëlee na ko fi ba dugg ay Israël, mbiru banque, suuf, diine, pos-pos, te mbir mi ëggut foofu. Maanaam école yi ñuy jàngale dañoo ñëw ni dañoo defar seen école, ni dañoo bëgg a jàngale, dem waxtaan ak état ni leen dañoo bëgg a jàngale. État laaj leen ay këyit, ñu daal di indi këyit ya. État ni leen waaye nag lii ngeen bëgg a jàngale de, ginnaaw su ñun ngeen ñëw, point yii ak yéeg yéeg yii la laaj. Ñoom ñu ne d'accord nañ ci. État jox leen aw këyit ba pare di jël ay millions di leen jox, ñuy jàngal, état di jël ay diplôme am di leen jox, ñu leen di reconnaître, di xam fi ñuy génne lépp, état di leen ko defal. Bokkut ak waa ji nga xamante ni daara internat am la yor, boo ñëwee mun la sol nga kab génnal, wala sol nga jiin génnal, wala sol mii lii état ko moom. État ni leen ginnaaw maa moom lii kat, maa leen di jox sama xaalis di nangu seen ay diplôme, ngeen di indi seen i diplôme, ma koy reconnaître. Kon kat nii laa bëgg ngeen di doxee. Ñu d'accord ci loolu, signé, état jox leen seen i kayit. Ñu dem ba si biir nag ñuy xaajale naan noo kii ni muuroo nii, kii ni mu neef nii. État ñëwaat jamonoy Macky Sall la ba léegi, jamonoy Abdoulaye Wade sax ba léegi kenn mënu koo régler. Fii gars yi daana fi doxu ñaxtu naan ñi ñuy def ñu leen di dàq naan muuraay. Ousmane Sonko bi mu ñëwee dafa jël ay responsabilité, mu ni leen lii nekk ci kayit yi da ngeen koy jëfee. Ku ñëw di jàng nu mu ñëwee na sol lu baax day jàng, amut kii dafa muuru dafa jàng, na ñëpp jàngi. Ñu waxtaan ci ba d'accord ci ba xam ne lii Ousmane wax kan mooy dëgg te moo nekk ci kayit yi, ndax dañuy fay seenu xaalis ba pare di reconnaître seeni kayit, kon nañuy def li ñuy wax. Après ñëpp dem di jàng ci jàmm ak salaam. Kon nag tey jii bu ñuy ñëwee di jàngaat, Te ñëpp waajur yi dégg la Ousmane Sonko wax ba tax ñu bàyyiwaat seeni doom ñuy muuru, mu ñëwee ñu dàq leen, dañuy taxaw ñu dénoncé ko, naqarlu ko, kilifa yi dem bu jaree sax ñu nangu licence ñee ñu nangu ko, buñ fekkee mënuñoo bàyyi gone yi jàng. Boobu mooy benn point. Beneen point bi ci des mooy jàng yi muuru baax na, waaye musóoroot baax na. Xale yi nañuy musóoru, takk seen bopp yi nii, langal ko nii, seen nopp yi di feeñ, ñu takk seeni jaaro muy feeñ, ñu xam ne ñii ay jigéen lañ, ñu dem jàngi. Waaye mënoo sol sa yére yu jot muuru ba kenn xàmmewu la, bu la neexee nga takk say weer, kenn xamul góor nga wala jigéen nga, yolleeku dugg ci école bi boot sab saag mënta ne. Nañu sol ay yére, yére koy jànge école.
Mais uniforme la ñuy sol.
Ma uniforme, ma ne la man li ma gis laa wax. Nañu sol ay yére ñoo xam ne kii jigéen la, waaye nag nga musóoru, takk sa bopp, say nopp feeñ ak say jaaro, sa kar kanam feeñ, ñu xam ne kii sukaa la, duggal nga jàng. Mais nag naan damaa bëgg diine ba tax nga ni muuru ba ni malaj di dugg foo xamante ni nit ñu baree fa nekk, duñ ko nangu.
Mais Assane, da ngaa foog ni gars yi dañuy ñëw rek dugg noonu ci école bi? École bi dañuy am ay carte d'identité Scolaire bi ma joxe El Hadj mu ngi noonu.
Joxe hélas.
Alaaji, inspecteur bi nee na moom bañuñu ci sax ba jël ay sanctions yoo xamante ne ni yu gën a sévère la, su fekkee ni gars yi respecté wuñu li nga xamante ne ni moom la ñu charte yi ñu teg pour élèves yi mën a jàng normalement. Gars yi sax ñu ngi commencé woon di wax ne lan moo tax respecté wuñu arrêté beek yu ni mel, mais moom nee na peut-être malentendu la te dinañ ko gérer, incha Allah.
Waaw, defe naa ne arrêté bi respecté nañ ko, mais defe naa ni dafa am lenn loo xam ne moom moo indi jëf ji. Parce que boo seetee, jàng nañ ñaata weer, déggoo benn problème boo xam ne bii am na, kon boog am na nu yëf yi doon doxee. Kii expliqué na, wane na ni njuumte am na, parce que ki nga xam ni moo jël dogal bi génne xale yi, avisé wu leen, waxu ko ak ñi nga xamante ne bi ñoom la ko war a waxal, maanaam dafa ko def ci bànneexu ba kanam, defee ko ni nga xam ne noonu la ko defee. Nee na loolu bi mu amee tamit, réintégré waat nañ xale yi, delloowaat leen ci seeni kii. Waaw, parce que loolu mooy parce que kenn rek la woon, mais gis nga après dugal na ci ñëpp, maanaam dafa abusé wu ci pouvoir am boo xamante ni bi am na ko. Loolu nag nekk loo xamante ni bi rafetul. Waaw, xam nga li Assane wax, wax na wax ju am solo ci ni nga xam ne noonu la ñuy tëggee école privée yi, école privée kii, parce que nangu nañ jàngale programme mu état, comprendre nga? Biñ ko nangoo it, yëf yi am na noo xamante bi noonu la cahier de charge bi demee, nangu nañ ko. Waaw, di jël subvention yooyu yëpp tamit aussi tamit daa dee am. Donc loolu lu ñu nangu la. Kon charte yi nga xam ne moom la état teg da ko war a doxal. Omar tamit wax na wax bu am solo mu jëm ci wàllu pas-pas, parce que pas-pas dafa am solo. Man moo tax démb bi ma gisee xale yi di wax nii, dama ne lii de musiba la. Xale yi moom bu ñuy wax dañuy wax seeni wax, xale lañ quoi, maanaam mënuñu mën nañu bañ a maîtriser li ñuy wax, lan fan lañ war a yem ak fu ñu war a kii, comprendre, maanaam mën nañu gën a xuus.
carrément
Moo tax damay wax ne ñi leen di tàllal micro dese nañu doon responsable, parce que am na ay xale xamuñu te dafa nekk mbir moo xam ni situation bu kii la.
Merci.
Wallaay, bi ma koy seetaan damaa tiit. May seetaan xale yi di wax, damaa tiit parce que waruñu leen a jox micro ñuy wax noonu quoi, ñuy yëkkati yenn kàddu yeeg yooyu, parce que tey jii li nga xamante ni bi maanaam tey li nga xam ne moom lañ leen def noonu, ñëpp reconnaître nañ ni jaaduwut, waaye mën nga bàyyi xale bi mu wax ba dugg ci leneen loo xamante ni bi foofu la Omar di wax waxu ngëm-ngëm.
Waruñu koon jox micro. Surtout ñu exposé xale bi.
Exposé
comme mënuñu ko tee muuru, mais ci biir école bi, bu demee ba ci biir, ban bët la nga koy xool ak nan la nga koy traité.
Dafa am yeneen yoo xamante ni bi mën nañ ci kii quoi, parce que ñoom ñu ngi doon déborder ba romb nañ lool di wax leen yeneen i wax yoo xamante ni bi soxlawul di répéter, mais il faut que ñu xam ni de tout d'abord Sénégal dafa am loo xamante bi dañ ko bokk ñun ñëpp, comprendre nga, dañoo bokk dëkk bi. Ginnaaw bi ñu bokkee dëkk bi it, fii da ngay gis ñoo xamante ni bi ay mbokk lañ, ñi nekk jullit, ñi nekk chrétien, am na fii ci dëkk bi. Comprendre nga, man wax naa ne la am naa ci ay goro yoo xam ne bi ay chrétien lañ, comprendre nga, ñoo xamante ni bi samay mbokk jabar lañ, te ay doomu nijaayam yoo xam ne ay chrétien lañ, sama jabar jullit la. Nga gis ci biir famille boo xamante ni ñii am na ay musulman, Am ay chrétien, mais aussi tamit ñu dëkk dëkkin boo xamante ni dëkkin bu rafet la, comprendre loolu il faut que ñu garder ko, comprendre, parce que yii nga xamante ni muy li ci premier ministre waxoon, jëloon dogal bi, dogal boobu ñu ngi koy doxee boobu ba nëga ni peut-être que ni pareen saay du ñàkk ñenn ñoo xamante ni bii dañuy loolu, mais bu boobaa buñ defe naa bu information yi yéegee jaar fa mu war a jaar, danañ régler ka nga xam ne moom mooy jëf yenn jëf yi, parce que am na yoo xamante ni bii kenn waru koo def ci ab kii quoi, parce que am na yoo xamante ni bii mën na yëngal lu baree bari, te pas-pas dafa am solo quoi.
Bu rafet la. Établissement.
Excusez wu na nag.
Waaw, le fait que Waaw, excusez wu na, bon tamit bon jeex na quoi.
Borom école bi.
Xam nga am na yoo xamante ne moom boo xasee ba jéggulu moom, wax dëgg fa Yàlla, nangu nga ni juum nga, comprendre nga, te jàpp naa ni juumte googu dootut am quoi. Donc nañ ñu xam ne daal ñoo bokk réew mi, te Yàlla na def, Yàlla def jàmm.
Allahumma amiin, defal ñu ko ñun ñëpp. Am na solo su kay na xanaa rek di leen jox dig daje suba ak jàmm, incha Allah.
Incha Allah.